Laaxal aza fil baraya wa huwa sabbaaru.
Fil baraya wa sabbaaru.
Nit ñëw nañ ba ci jataayu yenant bi, fekk yenant bi toog, saaba yi wër ko, mu dee yenant bi, saaba yi xamuñu lim koy dee.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Fekk booba daa am bor, ñu jox ko dele, nar koo tëj, mu jaaxle, seet si ñaa seeti yenantu Yàlla Muhammad mi ñuy toog.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Ba mu ñëwee dee ko soxlaam, yenant bi lamb ci jiwbam, jox ko la mu am ca poosam, ni ko am, maa la ko jox te Yàlla tax.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Mu xool yenant bi ni ko lu Yàlla sàkk yaa ci yées.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Sama soxla si ma teggi kër yëpp, teggi mbindeef yëpp, ñëw yaakaar la ci nga may jox weccet bii, xam nga ni ku Yàlla sàkk yaa ci yées.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Saaba yi jug bëgg koo rey, yenant bi ni bu ko kenn laal, man la doon ñaan, man maa ko waroon a jox, lii la nekkoon sama poos, jox naa ko ko, bu ko kenn laal. Daal di jàpp ci loxol waa ji ni ko jugal ñu dem.
Njool Makka laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Dugg ak moom ci këram, wëq armoire am, ni ko yére boo fi gis may naa la ko, yaay borom.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru inna rasula.
Ni ko fii sama kër tam, jur goo fi gis muy gëléem wala fas, yaay borom.
Laaxal sayfun yusanaw bi laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Wurus woo fi fekk, alal joo fi fekk, may naa la ko, lew na la, yaay borom.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Waa ji muuñ, xool ko, ni ko lu Yàlla sàkk yaa ci gën.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Yenant bi muuñ ni ko ndax mën nañoo dell fa nga ma xase woon, nga waxaat fa wax jii nga fa wax, ndax ña fa nekk bëgg nañ ma bëgg goo xam mere nañ la.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Mu del si ni maa waxoon maa waxeet, ku Yàlla sàkk seen waa ji ci gën, dugg naa ci lislaam.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Yenant bi ni ko bu ngeen ko rayoon am bàkkaaru ray nit, xañ ma ko naroon dolli ci sama lislaam, xañ ma tuyaa bay sarax ji ma ko sarax.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Loolu kon benn la ci laaxal aza fil baraya wa huwa sabbaaru. Téyel ma laaxal aza fil baraya wa huwa sabbaaru.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Dëkk naag ab yahuud, yahuud bi mere yenant bi ngir li ko Yàlla def, di def saa bu balee këram day tuur ci ëttu kër Rasuulullaay mbalit mi.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Di jël mbalit mi këpp ci kër Moustapha, saa bu ko Moustapha gisee yónni Fatima ni ko baleel te bul wax dara.
Laaxal aza fil baraya.
Mu toog benn temps, xool xool, gisatul ki këpp mbalit mi ci këram.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Yenant bi laajte ko, ñu ne ko daa mel ni ki doon këpp mbalit sa kër dafa far feebar.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Sallallahu alayhi wa sallam, mu génn jënd fur wi bu bari, dem ba ci kër waa ji, mu fëgg buntu këram, waa ji ubbil ko.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Bi mu ko gisee daa tiit, ni ko lan la? Mu ne ko damaa gis mbalit mi nga doon këpp sama kër, gisatuma ko, ma laajte ñun dangaa tawat.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Ma xam ni sama dëkkandoo nga, war na ci man ma seet si la, maa ñëwoon di xool nu yaram bi def, fruit yi maa la ko jox, hëddiya la.
Laaxal aza fil baraya wa sabbaaru.
Keroog kooke ca la tuub dugg ci lislaam. Moo tax Sëñ Tuubaa ni sunu sang bii daje naa xeetu lor bu nekk, waaye muñkat la woon.
Nabiyun.
Kii la Yàlla yónni nag, yanantu la.
Rasulun.
Mooy ndawul Yàlla ci jaam ñëpp.
Xayru abdin wa sayyidin.
Sëñ Bamba nee na mooy ngën gi jaam, mooy sang bi.
Xalilun.
Moom rekk nag mooy xaritu bi Yàlla.
Habibun.
Nee na Sëñ Bamba nee na kii soppe Yàlla.
Mithlo laysa yulanu.
Nee na ku mel ni Moustapha bu ko seet dootoo ko gis.
Najiyun.
Nee na kii daal mooy déyanteeg Yàlla.
Qaribun.
Ak a jege Yàlla boromam moom Moustapha.
Zakirun.
Santkat la, fu mu toll day tudd Yàlla di jàng Alxuraan.
Wa huwa shakirun.
Nee na fu mën a muñ la te mën a sant Yàlla ci xéewal yi mu ko defal.
Jaadun.
Aka tabe, bu la mayee rek nga géejal.
Karimun.
Cheikhul Xadim nee na aka tedd.
Bil makaarimi yuxsinu.
Nee na mooy ki rafet loo woo jikko yu rafet yépp la sànko.
Naqiyun.
Cheikhul Xadim nee na aka set.
Taqiyun.
Kii may wooy aka ragal Yàlla.
Saalihun.
Nee na kii aka yiiw.
Wa huwa muslihun.
Nee na ku ñëw ci moom mu yiiwal la sax.
Bashirun.
Nee na ak a mën a bégal nit.
Liman lillaahi bil haqqi.
Waaye ki muy bégal mooy ki nangu dëgg, nangu lislaam.
Nabiyun.
Nee na kii may woy daal nee na ku yeewu la.
Adibun.
Nee na ku bari teggin la.
Zu haa'in muhazzabun.
Ku bari kersa la, waaye ku civilisé la.
Nazirun liman bil kufri wa shirki yulanu.
Waaye ku andi ak kéefër ak weddi wala nga tar, dalay waar, xupp la bëgg a tiit.
Cheikh Bamba mi li war ci moom ñu topp ko, moom rek aw ca yoon wa, Yàlla xam na ko.
Sëñ Bamba nag kenn du moom, Seexul Xaddim sunu yaakaar.
Cheikh Bamba mi li war ci moom nu topp ko, bàyyi daaw.
Sëñ Ibrahima Diop Masar.
Aw ca yoon wa, Yàlla xam na ko.
Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na aka neexoon ma ñaw xalima ba mel ni Kaab wala ma mel ni Asaan, kon ma tagg sunu waa ji ci Touba.
Cheikh Bamba mi li war ci moom ñu sopp ko, jébbal ko xol yi ndax ruu Yàlla jox na ko.
Yaa layta nii niltu min kaabin fasaatuhu aw kuntu fi nazmi shi'ri misla asana.
Cheikh Bamba mi li war ci moom ñu xamle ko.
Idan nasajtu burudan la misala laha li cheikhi man yutbiul ihsana ihsana.
Kem liñ ci xam ne xam ko buur mayewu ko.
Wa gaayatul xawli indi an aqula lahu yaa cheikhu Ahmadu fuxtal jiila tibyaana.
Cheikh Bamba mi li war ci moom nu jaamu ko.
Yaa Yusuf al xusni wa Muxtaar al kamali wa luqmaan al ulumi wa Isa kulli mawtaana.
Ndax xam naa ëllëg ko gis borom ba gis nga ko.
Mu teg xalimaam, sëtu sëñ Tuubaa tontu ko borom Tayif, sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma.
Ndax ka yónni woon bindoon njëkkoon te mujje ko.
Nee na may leen ma ma ñëw way sama maam.
Kookaa di daam yow boo xamul ma wax la ko.
Kuy sa maam? Mu ni wa huwa allazi ahsana sataaru siiratahu wa joodahu amma awtaanan wa buldaana.
Sëriñ Musaa ne ma dellu wax la wax ja Seexi Bamba.
Wa maa li ahnafa xilmun in qurinta bihi luqmaanu asrika hëzal fatlu xat baana.
Ma dellu wax la wax ja Seexi Bamba tàggoog Rasulullaay ngir xarnoom ba.
Fil fiqhi maalikuna, fil joodi xaatimuna, wa fi fasaatihi yasri bi saxbaana.
Yàlla ko wax yonen ba ngir Seex Bamba.
Kon yaa xaasidiina imaama naasi amatuhum mooto bi xaysikum rahman wa xusraana.
Ni ko su boobaa maay taxaw fa xarnu ba.
Sunu baay ba sëñ Seex Gaynde Fatma nee na fa inna qudrata rabbi ratabathu imaman mustaqiman rafian ay suma kaana.
Buur Yàlla nee na roofu ci dënnu waaju tudd Bamba.
Nee na boo tuddee imaam Malik du nu waar, ndax sëñ Baara Bamba ñu waar ba noppi, mooy sunu imaam Malik.
Waaju ko gis mel na ni gis na buur ba.
Boo tuddee xaatim du nu waar ci ak tabe, ndax sëñ Bamba gën a tabe ci suuf, ñi mu defar kenn xamut nu mu toll.
Satab gi jaaxal na wolof.
Xoolal maam Adama Gueye, ñu ngi dëgmal màggalam ca Mbàkke Kajoor, moo ko defar.
Ku dëkk Saalum mbaa Jolof.
Seex Masamba Diop Sam moo ko defar, maam Ibrahima Sarr Njaañ moo ko defar.
Kenn amatul tolof tolof ngir tab ga Ahmadul Xadim.
Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko defar, sëñ Mouhamadou Gueye Jamooy suñu waajee ko defar.
Yow Seex Bamba yaa nu saf.
Sëñ Mandumbe Xabbaan borom xàbb ga ak xabbaan ak bampana moo ko defar.
Yow Seex Bamba yaa nu saf.
Maam Cerno Ibra Faati borom béyteeg maqaama rakkam ja moo ko defar, borom Daarul Muxti.
Modu Mbàkke yaa gëni naar yaa gëni wolof.
Seex Masamba Mbàkke borom Daaru Karim borom ñetti kaala ya moo ko defar.
Waaju la réere moo di dof.
Moo defar sëñ Seex Coro ma ca Ndar, defar sëñ Balla Coro.
Jaaraama Ahmadul Xadim.
Rakkam sëñ Seex Absa Mbàkke moo ko defar.
Yaa gën nit ak jinne ak leneen.
Sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang ak sëñ Daaru Asan Njaay moo leen defar.
Borom Tuuba yaa gën nit ak jinne ak leneen.
Sëñ Mouhamad Lamine Gay Firdawsi moo ko defar, borom Kaylaan.
Borom Tuuba yaa ñu jël ñun jëme feneen.
Sëriñ Baara Gay Xari Faal, sëñ Baara Gay Faati Mbuuj moo leen defar.
Fu dàkk gën fu fii nu ne woon yaa yéeme Ahmadul Xadim.
Moo defar Seex Maruba Gay ak góor gi Mbay Saar.
Kii ëpp naa wutal moroome.
Sëriñ Malick Ndiaye Lantinoor, sëñ Bamba rek a ko defar.
Borom Tuuba mi ëpp naa wutal moroom.
Maam Tafsir Buubu Silla moo ko defar, sëñ Mbàkke Buso moo ko defar.
Ku weddi laaj tubaab ya, ñoom ñoo mujj def ko seen borom.
Defar sëñ Masamba Kandi Buso, sëñ Mbàkke Kandi Buso, sëñ Masamba Faati Buso.
Xadim ci Sëriñ Tuuba.
Moo defar sëñ Moodu Xari Buso.
Lislaam keroog ba muy sëngeem.
Sëñ Mor Ndiaye Tàggaar, sëñ Bamba ko defar.
Di yuuxu yaa fa bu loxoom.
Buntu yoon yi maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Bamba ko defar.
Jiital ko yee salaat mbubbam.
Seex ma Rubba Gueye ak Seex ma Baabu Gueye moo leen defar.
Yaa yéeme Ahmadul Xadim.
Maam Cheikh Issa Jenn borom Jenneeg Lagan moo ko defar.
Tubaab ya yeew nañ ko ci garab ba sox.
Moo defar sëriñ Paate Amar, sëñ Ibrahima Joor Amar rakam.
Fital ya tiire, bal ya dox.
Maam Ndonga Beyti Joor Amar sunu waajee ko defar.
Ba jub sëriñ ba dellu fëx dal noon ya tiire woon Xaadim.
Borom mus laaj Seex Jéeri waa daan sugu sunu waajee ko defar.
Ay Sëriñ Tuuba.
Ma ni moo defar Seex Bambale Ba Siise ca Saalum.
Yaa jële jaam ñi ci naxe.
Moo ji dimbali sëñ Babacar borom Touba Pakacaar fële ca Daaru Pakacaar.
Jëmee ci dëgg nun noo texe.
Defar baayam sëñ Moussa Paate Dramé ca Pakacaar.
Yow daam sa yoon wi duy pexe. Dëggal nga Ahmadul Xadim.
Kon tabuk sëñ Touba su ma ko toppee du jeex.
Ma dellu wax la wax ja Seexi Bamba.
Waaw waaw.
Waxaat sëriñ Ndaam ngir nga xam baatin ba. Sëriñ Bamba nee na. Sëriñ am sa waaja nee na.
Lay lay la ci jaase.
Yow mal xiyaam ngeen xam ni seen maam Aadama ak Awa bokkew ma faak yéen, lii wóor na ma.
Lay lay la.
Sëriñ Musaa nee na. Borom Tuubaa ne caalamul arwaaxi laa toog ci ndigal. Ci ndigalal Yàlla ak Rasuulu ma mu fal. Buur Yàlla wooma won ma géej guy baawaan. Moo gën a rëy àdduna bil ca asamaan. Ni ma yow Ahmadu, sëru gi rekk moom ma sa ñëw ci géej gi. 3000 at, 3000 at nang fi denc sëru gi. Cheikh Bamba nee na taxaalamul ajsaadi boobee amagul.
Déedéet.
Kenn amagul yaram nde Aadama amul.
Déedéet.
Sëriñ Bamba nee na ma nekk foofa 3000 at booba.
Tey sunu waa ji.
Sëriñ Tuubaa nee na.
Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na.
Ba ma amee 3000 at booba.
Yéen murit maa leen woo.
Lay door a bind Aadama ndem wootum suuf la.
Mboole mu xaddam maa ko woo.
Sama borom yebal ma may ma ndox ma.
Boolee ki alaaji maa ko woo.
Nee na ma naan ko lépp soog a ñëw maay mbër ma.
Boolee ki seex ku ma ci woo na ni labbayka mbaa naam.
Borom Tuubaa ne sama borom yebal ma may ma ndox ma.
Di leen yëgal ki ma fi gis.
Ma naan ko lépp soog a ñëw maay mbër ma.
Fu ma fi gis ku ko fi gis.
Ba ma ñëwee jaar fa Rasuululaay.
Te àndul ak moom ka mu fi gis.
Salla alayhi laaw duuna laayi.
Gënu fi mbaa saful xorom.
Mu ni ma maam Aadama yi ñëw na fii ba dem.
Na ngeen ma laaj ki ma fi gis.
Buur Yàlla ñëw fi raay gannaaw ga defi ndam.
Sangub jamono laa fi gis.
Ni ma Ahmadu bu ngeen demee.
Na ñépp àndee ki ma gis.
Ba aaxiru zamaani.
Bu kenn déggul turam.
Moo di mujjug jamono fii soo daani.
Seexu suyuuxi Ahmada.
Yaay ramu ruye yépp.
Ki le fi tagg Muhammada.
Fi niiraani.
Daa fi tegtal Muhammada.
Ru yépp daal di tabbi fil jinaani.
Ba mu tàbbal ko biir këram.
Yow sëñ Ndiassé, sëñ Ablaye. Xam naa ne maa ngi bëggoon mu waxtaan nga daal di koy dugal ci beneen gaam boo xam ne waaye neex na. En tout cas ñun dañ lay namu parce que xam nga man ñëwaguma ci Maam Jaara beeg fi ne yooyu yëpp ñëwaguma ci ak yeneen yëf yi nga xam ne nii yu bees la. Yoo xam ne nii xam nga temps yi damaa nekk ci giite ngaas gu rëy ak sëñ Amadou Touré ndax moom daa am préféré am. Ma ne ko sëñ Ndiassé moom bu xàccee rek gay sëgg tubaarkàlla. Waaw, xam nga jëwriñ moom dafa faan nee na moom mi da muy fonta xanaa. Sëñ Ndiassé, ñu ngi lay bëgg. Cheikh Abdoulaye, damay dem publicité ndax sëñ Ablaye waxtaanagul. Sëñ Ndiassé da ko kupp mu fekk si ko bëggal ñu ci raaya génn fa taalif yi muy taalif yi ci ëpp moo ko bindal boppam ci loxoom. Moo koy bindal boppam ci loxoom tàgg ci sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax moom wax naa ko léegi ne ko dañ lay ñaanal nga mucc. Ginnaaw bu ma jógee régie lay doon. Méthode bi sëñ Ablaye tàmbalee woon keroog ci Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Touba dafa ñëw def intervention boo xam ne ay intérêt personnel moo amoon. Buur bi yor intérêt am, tubaab bi yore intérêt am. Ñi nga xam ne ñooy dund lislaam te di ko doxal ca jamono yooyu, kenn ku ci nekk di def sa kem kattan, tubaab bi bëgg leen koo xañ ba jaxase leen, créer ay guerre ci biir. Mu ñëw dugal loxoom ci biir, xamal leen ni ñii jaamu Yàlla ñooñu dañu am tranquillité, ñi nekkul ci Yàlla danañ ñu bay ñu am seen liberté wu jaamu seen borom. Diggante boobu la sëñ Tuubaa jógee def intervention boo xam ni lu ko dal tey ca loole la jógee. Fa bassir dawil islaami bi ajilan wa kun muniiral biyel islaama anta muniiru. Loolu ginnaaw bu ma jógee publicité lay doon, ñu dem dikkaat.